ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.
Pokola doomi As Mbaay la, doomi mbër la, surtout Faalaay Balde la. Na dem entraîné ji xeex. Am na doole, am na jom, am na ngarmi, am na fit, waaye kanam gaa ngi dóoral ba doyal. Digalu ma ko mbër, ndax ñi nekk ci kanamam ñoo gën a dangereux Liss Ndiago, parce que fi ay moromam yegg si tey, kenn war ko foon jiitu. Tapha Tine est le seul lutteur bu toll ni mu toll. Heure bii bu lamb waxoon dëgg, dégg na roi des arènes. Donc bu bëggee rester wala mu bëgg atteindre son objectif, il faut que mu changer de caractère. C'est normal, am na doole, donc caractère am lay imposer pour téye li mu bëgg a téye ci lamb. En tout cas, lamb ju doy waar lay doon, lamb ju neex lay doon. Parce que fi ay moromam yegg si tey, kenn war ko foon jiitu. Tapha Tine est le seul lutteur bu toll ni mu toll. Heure bii bu lamb waxoon dëgg, dégg na roi des arènes. Donc bu bëggee rester wala mu bëgg atteindre son objectif, il faut que mu changer de caractère. C'est normal, am na doole, donc caractère am lay imposer pour téye li mu bëgg a téye ci lamb. En tout cas, lamb ju doy waar lay doon, lamb ju neex lay doon.
Kontaan.
Waaw, loolu lañ koy ñaanal quoi. Parce que borom baax la. Liggéey na lu ko may ndam. Tapha Mbeur wax rek, wax rek la ci am, wax rek. Daanu bu bëree daanu. Waaw, di ko ñaanal rek, Yàlla may ko ndam lu set. Loolu lañ koy ñaanal quoi. Parce que moom borom baax la, borom jom la, borom fulla ak fayda la. Kon li ci des moom, ñu koy bàyyi ci loxo Yàlla rek. Lépp lu mu waroon a def ngir ndam, def na ko. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla suturaal ko ànd ak moom. Loolu lañ koy ñaanal quoi. Sama doom baay la. Sin la sant, ma sant Sin. Waaw, kon mënuñoo dara, mënu mën ta dugg ci sama diggante ma ak moom. Waaw, di ko ñaanal rek. Li ma yéene sama bopp, loolu laa ko yéene. Waaw, noonu la demee. Sama lépp la, réeroo wuñ ci dara, sama lépp la. Moom bu amee combat comme moom, man ma am combat, man bu ma amee combat, combat am la koy def. Waaw, noonu la demee. Waaw, mu dal rek, mu dal rek. Xool lu lam di laaj mu def ko. Loolu la rek, du leneen. Waaw, ci defet la jógee, di ñaan Yàlla, Yàlla yemale ko foofu. Bii di ñëw, Yàlla suturaal ñu ànd ak ñoom. Loolu rek lañ koy ñaanal. Borom baax la quoi. Tapha Mbeur mënul am dara, wax rek la am ci lam. Waaw, lu leer laa la wax. Aja, rafet na.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee. Liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.